Sénégal 7 TV, bonsoir. Heureuse de vous retrouver encore une fois sur le plateau li nga xamante ne nag moom mooy Round Up bi nga xam ne altine bu jot rek, bu waxtu wi jotee, dañu koy daal di seq ak le chroniqueur du peuple, le grand chroniqueur laa koy tuddee man, Abdou Nguer. Moom la ñuy seqal waxtaan bi saay bu waxtu wi jotee, altine bu jot rek, ñu daal di leen di defal le tour de l'actualité, xoolal leen li xew ci réew mi, andi leen si ay chronique yu am solo ak Abdou Nguer. Nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar, waaye également di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak topp bi ak les programmes de Sénégal 7 TV. Ma daal di nuyu Abdou rek de l'autre côté de la ligne. Abdou, ziar naa la, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay di la ñaanal jàmm, di sàkku ñëpp ñaanal ñu bu waxtu wi jotee ñu mën fee teew. Di gërëm mbokk Sénégal yëpp, di leen kontaane, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di gërëmaat xalifa général des Mourides, di ko ñaanal jàmm, naal bee mu naal ci Jumaay Tuubaa ji ak liggéey ba, Yàlla na Yàlla guddal fanam ba mu fekke ko ba inauguré waat ko ci jàmm ak salaam.
Abdou, dañu daal di dugg directement ci waxtaan bi. Xam nga ne actualité la ñuy waxtaanee tey nag. Li gën a fës ci actualité bi léegi rek la ñu ci daal di jot, muy nag ginnaaw génnuk àdduna Badio Camara, boobaak léegi daanaka kenn utuwu ko ci bopp conseil constitutionnel. Léegi nii nag président de la République daal di delloo si waat Ousmane Diagne mi nga xam ne nag moo fi nekkoon jëwriñ ji ñu dénkoon wàllum yoon ak yoonal ci réew mi ci gouvernement bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko jiite woon. Tey ñu tabb ko, def ko président, premier président bu conseil constitutionnel. Naka nga jàngatee loolu président Diomaye dogal tey?
Allo?
Oui, aca.
Waaw, ba ñi ngi ñaanalaat Badio Camara, Yàlla defal ko jàmm, xaare ko àjjana.
Allahumma amin.
Ndax bu ñu tuddee deewu Badio Camara rek, dafa langoon ak sama demu prison.
Am na lu mu lay fàttali.
Am na lu may fàttali. Tey jii tamit ministre de la justice ba fi nekkoon yóbbu woon ma prison, moom lañ fa nommé.
Dëgg la.
Ah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek, na xam ne poste bi kam fa remplacé génn na àdduna te moom dina ko fekki. Kon lépp lu muy def daal na ci seet Yàlla suñu borom, ndax ëllëg bu demee fekki kam remplacé woon tamit, Yàlla dina ko laaj poste bii ñu la jox nga occupé ko, li nga fi defoon lan la. Kon di ñaanal Ousmane Diagne jàmm, donte xañoon na ma fi jàmm, waaye maa ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla guddal fanam, yokku wéram ba lépp lu mu fa def rek mu dëppook jariñu Sénégalais yi. Mais loolu tamit war na am lu mu jàngal waa Pastef, parce que dañoo àndoon ak Diomaye Faye tam Ousmane Diagne wax ko lu ne, wax ne liggéey bi dafa yeex, liggéey bi nangam. Diomaye li mu def waa Pastef vraiment lii mën na rey nit de, parce que bi ñuy ànd muy neex ci lañ dàqoon Ousmane Diagne, bi ñu demee ba ànd bi naqari, Diomaye Faye jëlaat Ousmane Diagne. Dëgg dëgg mu ngi defanteeg waa Pastef moom, bu ñu waxantee dëgg.
Ne defante la.
Waaw. Ah, mais lan la dàqee woon Ousmane Diagne? Nit kay boo ko xoolee, bu nit bu nekkee ministre de la justice, nga xool ko ba doyatu la, nga jëlee ko fa. Vraiment boo ñëwaatee nommé ko magistrat fële ci conseil constitutionnel, non, am na lu bees ci diggante bi daal. Am na lu bees ci diggante bi, ndax la nga gisoon ci moom ba dàq ba jëlee ko ca postam ba yóbbuwoo ko feneen, su fekkoon yaa ngi continuer di gis loolu, doo ko fa dugalaat. Kon kay am na lu bees. Sénégal nag bari na ay zone d'ombre trop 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 trop. Waaw, looloo tax mënatumaa nelaw, mënatumaa yandoor, parce que day am décision yoo xam ne day laaj nag nga yónni sa xel di ma xool lii ban changement moo am ba lii am. Man nag li ma sama xel jox mooy dama jàpp ne Diomaye Faye day defanteeg ñoom.
Da nga jàpp ne Diomaye Faye day defanteeg ñoom, mais également ñu bari diggante bi décision bi génnee ak léegi, Abdou, yaa ngi gis commentaire di jógee fu ne, ñu ngi wax ci peut-être Ousmane Diagne l'homme bi nga xamante ne moom la ñu tabb tey teg ko foofu ñu ko teg. Bëgg naa ñu def ci taxaw seetlu, parce que tey Ousmane Diagne fii nga xamante ne fii la ñu ko teg tey, ñu bari dañu jàpp ne poste la boo xamante si bi dafay ñëw pour xeex si ak Ousmane Sonko wala pour emboîter ko le pas wala yi ni mel. Est-ce que également loolu Sénégal war nañu xalaatee noonu, d'autant plus que ku ne xam na ne Ousmane Diagne du nit boo xam ne pression day tegu ci kaw, woon nañu ko fi bi mu nekkee ministre de la justice?
Waaw, xam nga Ousmane Diagne moom pression di tegu ci kaw moo taxoon mu jàpp ma, man ak Pape Amadou Ndiaye Diaw ma nga xam ne daanaka ab goroom la, ndax xamoon na ne ñun defuñu dara te leeroon ne ko ñaar ñii defuñu dara.
Kon ba ñu procureur bi ne nii, mënoon na ne bàyyi leen jàmbur yi, bu dul man sax mu xool ci gorom boobu di Pape Amadou Ndiaye Diaw. Bu ñu wax waxu pression, man moom sa waay ñaanal naa ko jàmm fam nekk, Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm. Mais taxaw naan man kenn du ma teg pression, kenn du ma def loolu, kenn du ma def loola. Te moom bi mu fi nekk, ñaata nit la fi jàpp? Man daal li ma gëm ba gëm ko, sama gëm-gëm la nag, dama gëm ne Diomaye day defanteeg waa Pastef moom. Te nag diggante bi mu fi dàqee Ousmane Diagne ak léegi ay weer dong la. Weer yi lan moo fi soppeeku ba mu nommé waat ko? Ah tamit, ah man de defante laa ko jàppe.
Yow daal sa xel bu gàtt defante la la jox ne Diomaye ci defante la nekk ak diggante ak waa Pas ak waa
ay waaw, ay magistrat laak ku diiñ laak ku nangam. Da ngeen di xool bi mu fi nekk rek ñaata nit lañ jàpp nag. Nañu waxante dëgg, magistrat Ousmane Diagne li ci dugg kaso kenn xamul lu mu toll, kenn xamul lu.
Effectivement.
Ah léegi waaw, bari na trop. Te boobu moo fi nekk ministre de la justice. Ah mais Ismaïla Madior Fall mi bracelet biñ ko takkal, mais Fatou daal xam nga, yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, nañ yem foofu.
Allahumma amin. En tout cas ñu ngi koy ñaanal une très belle mission à la tête de cette haute juridiction bi nga xamante ne daanaka moom la Sénégal dal di am, muy le Conseil constitutionnel. Alors Abdou, on va passer à une autre actualité. Diggante démb ak tey itam mu def brouhaha bu bëree bëri, mooy li nga xamante ne mooy sortie bi Ousmane Sonko amal foofee ca Mbàkke ak kàddu yam fa yëkkati, dem sax ba naan gouvernement bi daanaka li ñuy def dafay niroog sabotage, mais am na loo xam ne bu naree continuer, ñoom ci Assemblée nationale dinañ utiliser nag li nga xam ne yoon moo leen ko may, muy motion de censure ngir mën a daaneel gouvernement bi. Naka nga jàngatee kàddu yooyu Ousmane Sonko yëkkati?
Waaw, xam nga man Ousmane Sonko bi Conseil constitutionnel jëlee décision, mu génn ne mel ne lu koy rafetlu daal, meloon ne lu koy rafetlu, meloon ne lu ci ànd commencé di leen xaw a mel ne lu leen tàggaale. Ñu ne Ousmane changé na. Ma ne changé wul, day ragal dal ci kaw magistrat yi ñu jàpp ko, ndax simple député la léegi. Yaakaar naa waxoon naa ko keroog, xaw ma fii laa ko waxoon, xaw ma seen teraanga, ma ne simple député la léegi nag. Li ko changé, li indi radicalisme bi démb ak ni mu mel démb bu ko seetaanee Mbàkke, c'est-à-dire que da ngay xam ne Ousmane Sonko am na nouvelle bu bees bu wàcc ci kawam. Te xam naa dinañ ci ñëw, mooy ñëw président Macky Sall fii ci dëkk bi.
Dinañ ci ñëw léegi.
Loolu lu marqué Ousmane Sonko la, maanaam dafa bokk ci nu mu doon assisté woo démb ak ku seetaan interview bi Al Jazeera ak démb ni mu tàkkale waatee Macky Sall démb ca Mbàkke. Te ay fan yi passé gis ngeen daanaka sol na fi sax ay marron, xaw na fay wax naan soxna seema génn lii naan di ngeen roog sa gaay, xaw na leen a piis daal. Toog na fii ne det kase amutoon, yooyu yëpp xawoon na ko kii ba commencé rafetal diggante bi. Mais diggante bi changement bu fi am, te xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaane, ba Ousmane Sonko ñëwaat braqué wu waat, commencé di waxaat ay bor bu ñuy kii ak ay nuñ def réew mi ak nu ñu yàqe réew mi ak. Mais démb bi ma ko seetaanee reetaan naa nag, ndax politique ndeke wuure la, des fois nga wuuree ñàkk, léegi fois nga wuuree gagné. Xamoon naan nag fii lay mujj.
Moom de li mu wax mooy ne président Diomaye ñaa talul, maanaam 2 at ak dara ci bopp nguur gi, sénégalais yi dañuy gën di sonn, talu leen, dafay politique ak yi ni mel. Abdou, est-ce que bilan président Diomaye bi tam mën nañ cee génnee Ousmane Sonko, këccat ko ci ba mu set? Est-ce que loolu mën na ne?
Non, Ousmane Sonko moo doon gouverner, parce que bi ñu ñëwee Diomaye Faye da koo bàyyee lépp, jox ko primature. Ousmane mo man le li may wax ne Ousmane laa ko déggee, moom moo doon fëkk dëndam naan affaire yi mana maa renégocier lii, maa jël mesure bi, maa arrêté BTP, maa duma étudiant bi, maa fa jële kii ne kenn duñu santas, mooy marchand ambulant yi moo leen fa jële. Circulaire bi nga xam ne moo arrêté convention presse bi, jàpp naa ne du Diomaye Faye ko yónnee. Ousmane daal moo gouverné woon lépp, ngar daajo lépp, toog daal ne premier ministre fort, Diomaye yokkal ko ci super fort.
Super.
Diomaye nag da koo jiital, di ko jiital, di ko bëmax le temps que Diomaye dem régler problème am, daal koy exposé moom Sonko. Mu ñu koy jay muy jayee ko, moom xamul doon ne àdduna du cere mais dañ koy laaloo. Moom dañ ne ko lépp a ngi noonu rek, mu topp lu ko neex def, lu ko neex wax, lu ko neex def, lu ko neex wax. Suñ nomee nit sax Sonko opposé dem ba mu neex la, mu ne ministère yi laa soxla, ñu dàqal ko Ousmane Diagne, dàq Samba Sine, indil ko Yacine Fall muy ab Baay Fallam, lu ko neex def, indil ko Bamba Cissé muy ab avocat. Ba looloo da taxoon ñu daw ne daga ci tànki Madiambal Diagne yi, foog ne suñ ci duggee am ndam, mu jural leen jafe-jafe yi yëpp. Ousmane dañ ko jox mbir au lieu que mu seet ci digganteem ak Yàlla am, déedéet, mu ciy jaay doole, di nappatu nit ñi, di dugal ci kaso bi, di def lu ko neex. Diomaye nag exposé ko ba nit ñëpp jéppi ko, ñëpp mere ko.
Diomaye Faye ne ko léegi abal ma. Fu Ousmane Sonko jaaroon defar yàq, Diomaye Faye jaar fa defar. Di ko wan ne, di wan Sénégalais yi ne problème yëpp waajee la, te xalaataloon naa ko ko de. Léegi nag dina dem ba si kanam, Diomaye dina nar a jubbanti jubbanti yu bari yoo xam ne bis bu jugee di dal ci ko Ousmane Sonko, wallaahi du gis ñetti nit yu ne ko la fa amoon 2021 du ko mën a tey am. Te man gëm naa ne yàgg yàgg Diomaye Faye dina dal ci kaw Ousmane Sonko. Loolu moom yàggam yàggam day yàgg rek, mais yàgg yàgg Diomaye Faye mënul continuer ak Ousmane Sonko ci lii Ousmane Sonko nekkee, wax dëgg Yàlla. Loolu moom ku yebbu di ko waaj, di ko préparé.
Ma ne ko da nga jàpp ne daal mbëkkante dina ci am?
Non, xaw ma mbëkkante physique lay doon, xaw ma mbëkkante moral, xaw mais mbëkkante moom mënul ñàkk ci diggante ñaari ñi. Il non, mënul ñàkk de. Képp ku la ne ñaari ñi duñu mbëkkante, mais da lay nax.
En tout cas démb Ousmane Sonko wax na lu baree bare ci.
Xoolal ñi doon wax naan Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy dil, léegi ñoo ñëpp moom pare nañ ci, kenn waxatu ko.
Waaw, loolu dafa mel ne tàbbi na géej.
Xam naa dinañ ci ñëw.
Mbirum deal bi.
Xoolal, dinañ ci ñëw ci coowu L29 L30, loolu moom du ma ko mas a bàyyi.
Faw ñu ñëw ci.
Xam nga buñ ci ñëwee am, voilà, am na ñu doon wax naan dañuy dil ak ñoom ñaar, dañoo kii ak déggoo nañu ak déggoo wuñu. Léegi Diomaye mii dem saisiral boppam Conseil constitutionnel, wane na leen waa ji li bi def ànduma ci. Moo tax ma ne la ñii mbëkkante mënut a ñàkk, parce que Sonko moom dafa yàkkamti, mënul xaar 2029 kut bëgg na ruube, parce que xam na ne balaa 2029 day primé.
Lii mu bëgg a def nii rek sax, Abdou, motion de censure bi nga xam ne tudd na ko rek, est-ce que mu nekkul le début de la confrontation bi nar a am ci seen diggante également?
Ñemewu ko.
Ah.
Loolu moom maa la ko wax fii, ñemewu ko.
Foo teg na ñemewu ko? Assemblée am na prérogative boobu.
Sonko dafa bëgg nguuru, nguur la bëgg. Démb it dégg naa ko mu wax baar loo xam ne Diomaye Faye bu mu ko ci topp. Diomaye Faye daal na xool directeur yi nga xam ne liggéeyuñ, mu dàq leen, ñii liggéey mu bàyyi leen. Dégg naa mu naan mercredi bii di ñëw bu mënee bu mu fa bàyyi benn directeur. Sonko moom dafa yor nguuram ba pare daf iñaane ñenn ñi. C'est-à-dire que xoolal ma ay 8 millions ki 7 millions nga koy fayee ko, yow yoroo woon liggéey, ñëw bëgg la perte loolu. Mais directeurs yi, est-ce que ay nit lañ buñ naree topp Sonko ci waxam yi? Yow yaa ngi fayee ko normal, di xëy di liggéey, sa sutura nga am ko. Sonko nar la koo xañ ci ay détails am yii. Moom assemblée am téye na ko ba pare, di fayee ko privilège am, di jël léppam di def ci gafakaam. Yow mu ne la teraanga jooju nga fay am, liggéey bokk ci jaamu Yàlla. Sonko ne la yow léegi di la jay, di la jay ba nga bàyyi sa liggéey boobu, nga dem di taxawaalu ji, te liggéey bokk ci jaamu Yàlla. Mais mini directeur yi nañ nekk ay nit. Mën naa topp, mën ngaa bëgg Sonko, topp ko, ànd ak moom, mais bu fayee ko da ngay fayee ko, parce que alalu réew mi Sonko ëppale wu la ci. Day fayeeku, ngay fayeeku. Su moom bu bàyyi woon salaire am ne fayeeku ma, yow génn naa assemblée, nekkatuma fa, yow bu ne laa kaañ taxawaalu ji nga mën a dem, mais yow demal taxawaalu ji, bul liggéey. Mais man bàyyi ma may liggéey, jot privilège yi, di nguuru, ngeen may baasal, di ma tàntal, di ma tàccu, may jayeeku. Ah, ñoom ñoo xam directeur yaa ngoogu, comme neex daal jéemal ay pexe ku ci Diomaye Faye dàq nga waye di ngañ dem ba mais takkum ñaareel de. Xamal naa la ñaar nañ dem ba si kanam. Bu dee ci salaire am rek la yaakaaroon noonu noonu. Léegi mu neex, xaw ma nag mu jël fa dara, waaye bu dee salaire am rek léegi dina neex bu soobee Yàlla.
Nee na xaw ma nag mu jël fa dara. Abdou sacré Abdou Nguer, Abdou nit ku neex nga rek. Alors ñu dellu si waat ci coalition Diomaye président. Xam nga ne président joxe na ab date, le 8 août la jàpp. Ñoom nag seen diggante ak datub le 8 moom, xam naa ne lu sérieux la, parce que le 8 novembre la lépp tàmbali woon, bu ko fàtte. Tey le 8 août le président de la République jàppaat ngir lancer parti officiellement, partem boobu noonu Diomaye président. Ñoom daanaka ñoom itamit ñu ngi organiser wu di massifier. Gën nga démb ñu annoncé maire yu bari jóge nañu APR dem rejoindre coalition bi di Diomaye président. Déjà naka nga gisee taxawaayu Diomaye président, surtout ak ni muy imposé woo politiquement?
Non, Diomaye moom li ma leen wax moom amut ay nit, ci niti jàmbur yi lay dajale di defari nitam. Loolu na leer. Diomaye Faye, wax naa leen amul woon ay nit. Léegi nag ci niti APR rek, niti Pastef yi lay rompat di indi ci boppam di far, parce que boo yoree état, yor tous les leviers, yor décret yi, yor lépp, yor caisse noire yi, sa waay loo bëgg da nga koy am. Politique du diine, du aada. Politiciens yi ñëpp ay yem. C'est-à-dire que xaaj bi génn wàll gi yëpp dinañ dem rejoindre Diomaye. Dama ne te ci kanam tuuti laa la wax, parti bii di APR laa la wax, génn wàll gi yëpp dinañ bàbbeeku dem ci Diomaye Faye. Xam naa ci ponkal moo xam ne moom bis bu nee tell moom bu demee mooy parti ba c'est fini.
Day waaj bi
Te moom wax na man ma dégg gémmiñam sama nopp, wax na ma dégg.
Te xam naa ni moom à 80% moom dem na ci Diomaye Faye. Loolu moom te dina leen bett lool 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 lool, ñoom waa APR. Kooku sax dañ naan non, lii c'est pas possible.
War nga ñu koo jox nag.
Daa en tout cas daal xam naa ni junjati naa tem ñu tafati ma ne dañ laa yónneti comme seen jikko yooyu. Waaye daal dama ne la, Yàlla xam na ne di ngeen gis ponkal moo xam ne bis bu bàbbee ko APR, yàlla na Macky Sall ñëw ba dem, na Macky Sall ñëw ba dem, saawaan baawaan jàmm ji nañ boo yong, di ngeen gis li ma lay wax ci kanam, incha Allah.
Baax na, incha Allah.
Diomaye Faye moom lal na basangam, lal na basangam, jàpp njàmburam, wéeru.
attaques yi nga xam ne Daayira bi tàmbali na.
Woote ñëw leen, ñëppay ñëw. Samba Ndiobène newuñ da dem na, xaw ma dëgg la am déet.
Waaw, loolu de lañ wax.
Nee nañ, xam nga nee nañ dem na, xaw ma dëgg la, xaw ma demul. Nañ ba ci kanam. Ki ma lay junj nii moom, bis bu bàbbeekoo, non non, dana mel ne tremblement de terre ci parti ba.
Kon Tuuti Abdou, doo ñu jox exclusivité bi rek yow tamit.
Maa la ko wax. Du ko ndaw laa la wax yii, bàyyil mu sedd rek.
Ah waa, jox ñu ay indice, jox ñu ay quelques indices sax.
Damaa xaw a weex damaa xaw a weex Damay junj rek, damay junj rek, coow li bari, damaa xaw a weex dunq.
ci ñuñ dem, boo ñu bàyyee nii rek.
Bàyyil ma yem foofu bañ a joxe benn indice. Waaye daal kàngam la, punkal la ci biir parti bi moom, du ko ndaw de. Waaw, du ko ndaw de.
Kon nag.
Te xanaa ko moo gis nga procédure judiciaire yi, xoolal procédure judiciaire yi fi jaar nii, nga xam ne magistrat Sonko lañ jàppoon ñëpp, genn wàll gi ni ñu génne kaso kenn xamu ko. Waaye nag sant Yàlla, nañ yem foofu daal. Faatu Jomaay daal mu ngi liggéey, mu ngi politique, moom jàmbaar la. Na góorgóorlu rek 2029 nag mu ñaanal ñu nag, waaw.
Mais Abdou, est-ce que jàpp nga ne Diomaye nag 2029 dina dem? Mi ngi gën a am doole de. Yaa ngi gis ñi nga xam ne ñu ngi jóge Pastef di dem di fekk ji Diomaye, surtout ñi waajal pour dugg ci partem bu bees bi mu war a lancer le 8 août.
Man de ah, ragal naa ñu falaat ko de. Loolu de ragal naa ko lool, parce que xam nga lu tax? Day nar a dem ba parti yi koy opposé dañuy xëccoo di xëccoo di xëccoo di xëccoo di xëccoo ba moom mu rëcc. Te Jomaay warul rëcc de. Jomaay mii 2 at yi liñ dund ak moom. Ah man de bu doon sama sago nag ñu xool keneen nag. Waaye nag man faluma, sama carte rek laa am. Waaye 2 at yi li ñu dund ak président Bassirou Diomaye Faye ci dëkk bii, lim bàyyi Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñu ànd di ko def. Ah waaye nag parce que opposition bi, xoolal nag terrain bi dafa vide faatu. Diomaye doo nga fi nekk ak Sonko di yëngal. Diomaye kese ak Sonko ñoo nekk ci terrain bi yëngal. Parti bi ëpp doole ci opposition bi di APR, ñoom ONU bi, ONU lañ tal heure bi ak président Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla jox, ñoom moom lañ tal heure bi. Diomaye ak Sonko, kee ngay jaayi carte, kii ngi defar partem. Te Diomaye bu ko neexee Sonko mais du dem élection. Kon Diomaye ah am na position bu xaw a baax de, surtout nag diggante yi muy defaraat nii ak yenn libération yi ñi muy génn ci kaso bi ndànk-ndànk ak yii nii. Ah nañ dem ba si kanam rek, Yàlla baax na.
Abdou, am na wax boo xam ne Ousmane Sonko daf ko wax, bilan 2 ans yi nga xamante ne yaa ngi koy wax sànq, liñ dund ak Diomaye moo tax mënuma bàyyi loolu mu jàll. Nee na bi mu nekkee primature amul woon temps bu bari, looloo tax militants yi daawuñ ko gis muy def ay sorties yu bari, daawul génn génn yu bari. Fi mu toll nii nag dafa am jot ndax nekkatul primature, nekkatul premier ministre du Sénégal. Loolu lan nga ci lan nga nan nga ko déggee?
Man kay damaa tiit, damaa tiit bi ma ko déggee di. Ousmane xam ne 3 weer yu ne ma nga assemblée. 3 weer teera meeting na fi, jël na fi congé. Ousmane kam dem na fi Milan. Ousmane dem na fi xaw ma Turquie. Ousmane dem na fi Maroc. Ousmane tamambalu rek la doon def di. Doon wëreelu dong ne Ousmane ëppoon jot fii di. Ah Ousmane na génn ci yéemu nekk nag. Ousmane fu ne la dem, maanaam dafa amoon jot bi mu nekk primature la ëppoon jot sax léegi. Une deux trois mu woote building ba fële, building administratif bu mu woote fa ca Mamadou, building Mamadou Dia xaw ma. Ousmane maanaam 2 ans yëpp da koo wax. Ousmane 14 ans mi ngi wax. Indiwul dara ci résultat, dafa wax a wax a wax fi mu ne nii ba xonet. Boo jàkkaarloog moom démb mitinam bi Mbàkke, nga xool ko jàkkaarloog Ousmane Sonko, xam ko, xool kanam gi rek, da ngay xam ne Ousmane dafa xonet. Xaw ma nag lu mu yëg, mais xonet ku xonet moo doon wax démb.
Xonet maanaam xonet.
Xam naa ne kii moom ku ko tàllal loxo mu négocier ak yow. Xonet mooy genre afale rek. Xam nga maanaam
waaw, mel ni ku réer quoi.
Voilà, Ousmane mii moom leer na ma ne bu ko Bassirou Diomaye Faye tàllalaatoon loxo ne ko kaa ñu juboo, allahu akbar, xam naa ne sabar lay woote cité kër góor gi. Ousmane mi nekkatul ah. Nekkatul, Yàlla xam na ne Ousmane boo ko xoolee xam ne nekkatul. Xaw ma nag daa am lu mu yëg luñ yëgul, Daa am lu mu sentir luy ñëw, mais Ousmane moom c'est autre chose quoi.
Ayca, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy li Sénégal yëpp di waajal fi mu ne. Jegeñaale Jomaay nee nañu ñoom kenn waxagu leen ne Macky Sall dafay ñëw Sénégal. De l'autre côté, Alliance pour la République, ñoom ñi ngi waajal accueil bu rëy a rëy pour président de la République wala boog pour l'ex président Macky Sall. Jomaay moom mi ngi ne tekk ci biir paleem. Ñëwuk Macky Sall Sénégal, ñu annoncé ko àjjuma gi ñu jëm. Nee nañu bu 17h jotee la nar a wàcc aéroport. Naka nga gisee ñëw boobu Macky fas yéene ñëw Sénégal?
Waaw, di ko rafetlu, ndax ñun yu Macky Sall taxawee laaj ONU, laajul sax, dañ koo laajal, ndax président africain yi ñoom ñëw ne ko dañu bëgg porter sa candidature pour nga nekk ONU. Nigéria sax moom amoon na candidat am boo xam ne moom la bëggoon a porter. Bu ngeen gisee premier temps bi, Nigéria dane woon moom xaw ma day abstenir, xaw ma day am na décision lu mu joxe woon daal. Waxul woon ne day jàppale, waxul woon du jàppale, parce que moom dafa am candidat bu mu doon espérer. Mais ñi gën a bari ci chef d'état africain yi, ñoom Macky Sall la ñu bëggoon mu jiite. Man wax dëgg Yàlla, lii ma lay wax ci làmmiñam laa ko nangoo. Ñoom ñoo ko seet si ne ko dañoo bëgg def la candidat fële ci Nations Unies, ndax sa profil maye na ko te sa relation may na la ko, ak ni nga génne Sénégal démocratie ba nga fa bàyyi, tëgg élection dem sans problème. Yow mën nga, sa profil may na ko ak sa palmarès pour nga dem ONU. Man nag wax dëgg Yàlla, ci sama copte am, man nag sañ-sañu laaj dama ko am. Man nee naa ko man sama sago, man gisuma la ONU, Sénégal laa la gis. Loolu nag sama bëgg boobu bopp la, am naa ci droit, non? Man loolu laa ko wax. Ma ne ko man de sama digg sama man Sénégal laa la gis, ndax ña nga fa bàyyi de fa nga yemale woon réew mi moom delloon nañ ñu ca àll ba. Maanaam
tey nga ci morom Abdou.
Voilà, ma ne ko exemple, soo ñu bàyyi woon Ligue 1, ñuy xëccoo première place bi, xamal ne nag Jomaay moom yóbbu nañu National 2. Après xam nga rek mu reetaan comme moom dafa xoromu, ñu close. Waaye man li ma gënoon a bëgg mooy mu ñëw Sénégal, nekk yoraat Sénégal, loolu laa bëgg. Mais comme ONU gis Afrique gépp ñoo bëgg mu teewal leen fa, te vraiment am na fa njariñ, nekk fa am na solo. Mais tamit d'une part am na décision boo xam ne ba mu ko jëlee, man musuma cee ànd, mooy bañ a wax ñii, bañ a wax Diomaye Faye ne dama bëgg nga porter sama candidature ndax dama bëgg a dem ONU. Man décision boobu ànduma si. Moo tax ba mu bindee lettre jébbal ko Diomaye, voilà, man loolu wax dëgg Yàlla kontaan naa ci, dégg naa ci, parce que ba mu taxaw ba mu nee du soutenir, du demander ñii loxo pour ñu appuyer ko. Am na benn xaritam bu ko jege, pour bañ a tudd turam, nee na ko man bu ma doon sama sagoor da nga leen di yëgal ne leen man kat président africain yi si na nangam dañoo bëgg ma nekk candidat Afrique ONU, lan nga ci xalaat? Après président mujj na def lim ko wax, jël bind président Diomaye. Président Diomaye nag ca yooyu waxtu gis jël na lettre bi toog ci ba pare ne moom yëgul, président africain yi ñoo ko ko wax. Moom li mu bëggoon mooy président Macky Sall yëkkati téléphone am wala yónnee ndaw ne ko Diomaye dama bëgg nga soutenir sama candidat nangam nangam. Diomaye Faye noonu la ko bëggee woon, te Diomaye it noonu ko bëggee woon noonu la amee nag. On se dit la vérité. Président Macky Sall bi mu demee ba gis ne dem ci dëkk yëpp campagne te ñëwoo Sénégal, Sénégal souteniru la, autorité sénégalais jàppaluñ la, loolu nag dina am benn taas boo xam ne mën na nekk genre taas daal. Te ñi la war a fal ne waaw, ban problème la kii am ba mënul dem réewam, ban problème moo xew réew ma nangam, poser ay question. Ñi xam mën nañ xam, mais daa am ñoo xam ne du ñu xam, te ONU lu yaatu ginnaaw la. Léegi nag yabal na Embalo, waxtaan nag Diomaye Faye. Diomaye accepté na ko, xaw ma nag accepté na pour mu ñëw officiellement ci dëkk ba am déet, déggandeem rek laa ci am comme ni ko ñëpp déggee. Léegi nag lettre bi nga xam ne bindoon na Diomaye, man laa soxla xam Diomaye tontu na ko wala Diomaye da koo tontu yóbbante tontu bi Embalo, wala daa yóbbante tontu bi par téléphone, wala dañoo waxtaan. Yooyu yëpp nag lan moo sensé ci diggante bi? Diomaye nee woon na Macky Sall am na yu muy def ci suuf, yëg na ko. Léegi yi Macky Sall doon def ci suuf da koo bàyyi wala xam nga nag politiciens yi faatu li tax ñun mënuñoo def ak ñun. Ñoom bu ñu defee ba pare dañ naan bu leen xalaat, maanaam comme ni Ousmane Sonko, gis nga rôle bi muy defee waa Pastef, Naa politiciens yëpp noonu la ñuy def, mooy ñëw dañuy def li ñuy def ba pare daan ne Fatou yow bul xalaat, wala bu Fatou xalaatee saaga leen ko. Bu Madiambal xalaatee saaga leen ko. Abdou Nguer nag bu saaga xalaatee nee leen ko dañ laa corrompre. Mais léegi mënuñu tere xalaat. Mooy lan? Boo xoolee ay weer ci ginnaaw, ñëpp a ngi doon jàmbat lu tax président Diomaye lettre bi ko Macky Sall bind tontuwut. Jékki-jékki nañ ndaw ñëw seet si Diomaye Faye, ndaw lu jóge ca Macky Sall di président, ancien président Guinée. Ñëw na seet si ko. Ñun liñ ci am mooy dañoo jékki-jékki rek gis photo bi ci internet bi. Photo bi biñ ko gisee tamit, ñun dañoo ja ñu bari fii yëpp Madiambal moo leen yëgal information, parce que ñu bari dañoo jàppoon ne Embalo dafay ñëw kese. Madiambal moo bind ca tweet ba ne Embalo dafay ñëw pour waxtaan si ndax Macky Sall war na fay ñëw fan yi di ñëw. Ku ko yëg nag ci Madiambal nga ko yëgee. Muy lu bees ci bopp nit ñi. Léegi nag man may posé wu question que lan moo changé ci diggante bi, lan lañ fi wëlbati ci diggante bi, lan lañ fi defar ci diggante bi ba président Macky Sall waaj bañ ne day ñëwaat Sénégal? Am na lu bees, Fatou.
Am na lu ñu wax.
Li bees nag loolu lu mu doon? Voilà, lu bees loolu lu mu doon? Ah, man de maa ngi ciy gëstu li gaa yi bañ. Maa ngi gëstu lu bees li lu mu doon, li xew ci diggante bi lan la, yan accord lañ déggoo, parce que nag ab loi d'amnistie dafay jaar. Ñun
Moom laa lay moom foofu laa bëgg a ñëw nii. Parce que ñu bëri jàpp nañu ne Macky Sall warul ñëw ci réew mi ndax 80 et quelques personnes dañ fay dee ci magistère am.
Dañoo xëy rek.
Ñii ñi ngi wax ñii la, ñii ñi ngi wax ñe, les responsabilités ne sont pas encore situées, kon Macky Sall warugul ñëw ci réew mi. Loolu la ñu bëri jàpp, surtout ñuy féetee du côté de Pastef.
Macky Sall nag moom, xam nga ni boroom xam-xam la te politicien la de.
Dëgg la.
Boo delloo ginnaaw bi ma jógee këram, def naa vidéo, maa ngi ko mi ngi sama paas ba léegi de. Vidéo témoin la, ku mu neex nga dem seetaanal la ma ca waxoon. Nee naa Macky Sall am ko xarit moo gën am ko ennemi. Man mi nga xam ne politique gu ma sax, toog waxtaan ak président Macky Sall 30 minutes moo ma gënal toog waxtaan ak képp ci Sénégal une heure de temps laa la wax. Xam naa li ci moom, xam naa li mu yor, xam naa li mu téye, xam naa niveau d'information yi mu yor. Loolu xam naa ko. Moo tax man la def ko xarit moo gën def ko ennemi. Waaye nag loo ko nangul nangul ak mbaaxam, nangul ko lépp, da ngay dellusiwaat ne Macky Sall politicien la, parce que mën a politique am moo tax Sonko moom, président Macky Sall ak i nitam fexe nañoo fexe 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 ba Sonko génne ci gémmiñam ne dette cachée amut. Seeni pexe la de. Sonko toogul rek kontaan reer ba suur dem France 24 toog ne dette cachée amut. Loolu moom xalaatu ko. Te xam nga ne loolu coup la boo xam ne Sonko, merci. Xam nga Sonko coup bi mu jël ci loolu mu wax, coup la bu mu dóor boppam te rendre ci compte. Parce que Sonko leen rek moo ko ñoroon, mooy naa nekk candidat. Te ma nekk candidat, député Takku Wallu yi dong ñoo ma mën a xañ sama candidature. Mais man tamit am naa benn poñ boo xam ne même bu ma nekkul candidat, war naa mën a yàqal Macky Sall. Ko ci nan mu ne dette cachée bi laay jël, wax espèce genre Guy Marius Sagna yi wala kenn mu dugalal ba mise en accusation, ma ne Macky Sall dafa trahir Sénégal, haute trahison laa koy yóbbu. Ñu déclencher procédure bi. Automatiquement Nations Unies moom bu ñu yëgee ne am na candidat boo xam ne réewam dañ koy topp ci affaire haute trahison nangam ak nangam, enquête bi xamaguñ fu mu jëm ak fu mu jëm, dans ce premier temps yow dañ lay écarter.
Déjà, ouais.
Loolu ñëpp xam moom procédure. Dama ne la ku simple accusation, ku ci mën a suspendre procureur CPI, Cour pénale internationale, simple accusation nga mën ko suspendre. Xam nga ne kon yow jomboo dara ci affaire procédure. Ñoom duñ ci fo. Ku mën a écarter ci ay costume, ñoom duñ ci fo. Sonko nag comme loolu la amoon comme arme, mooy dette cachée bi. Léegi L29 L30 dong la Sonko mën a jënde loolu. Mooy naa déposé L29 L30. Député yi nga xam ne ñoo war a def recours moom, dinaa fexe ba buñ ko def muy Takku Wallu. Ñee non inscrit yi, Sonko mën na ci am ñett. Bu amee ñett ju manqué, parce que non inscrit yi 18 lañ, bu Sonko téye ñett yi sax 15 ay des, duñ am 17. Léegi nag Takku Wallu bi xataraayu woon ne day def recours, ñoom da ngaa dégg dañoo jékki-jékki rek rocceeku ne lan ñun defatuñ recours. Ñu wax lan léegi nag lay wi indi laa la bëgg a wan ne histoire da koo weddi, maanaam lay wi Takku Wallu indi woon. Te lay wi maa ngi ko njëkk a dégg ci Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang bi ñoom ay satane dañuy def recours ak Abdou Mbow, Mame Mbaye Niang moo toog ne duñ xeexal Jomaay ab xeexam. Ñu ne ah, mu ne bu kenn def recours ndax Jomaay kenn du ko xeexal xeexam, ndax nee nañ woon Jomaay mooy xeex ak Sonko. Léegi ñu ne bàyyi leen, seetaan leen.
Diomaye promulgué loi ba, toog di leen xool. Diomaye bi xeexam ñëwee, xeexam bi mu war a xeex, bi mu egsee, gisoo xeexal na ko boppam.
Dëgg la.
Di Sonko laalee ay pouvoir am, di jaay ni yaa ma neex, nee na Conseil constitutionnel wax leen ci waa ji, ñu xotti tareet tareet la Sonko voté woon, sànni ci àll ba. Loolu mooy xeexam, moom xeexal na ko boppam. Xeex bee nag xeexu Sénégal la woon. Xeex bee ñu waroon a xeex ñoom mooy L29, xeexu Sénégal la woon, xeexu Fatou Camara, suñu xeex la, ndax loi la boo xam ne baaxul. Même lu mënoon a xew, mënoon nañoo defal Jomaay leneen lu dul L29, ñu koy valider Sonko. Te waa Takku Wallu ñoo valider Sonko L29 lañ doon lay naan Jomaay mooy xeex xeexam, duñ ci dugg. Ah, attention, léegi ci kanam tuuti, est-ce que Macky du nekk Jomaay, Jomaay nekk Macky? Lan moo soppeeku ci diggante bi? Ah si, lu soppeeku ba Macky war a ñëw? Lan moo changé? Lu xew? Lan la moo am?
Ay laaj yu samp la loolu.
Yow mii Fatou di journaliste, xam nga ni am na lu bees. Li bees li lu mu doon? Loolu Sonko moom téye nañ ko, isolé nañ ko ne moom ab dette cachée la doon wax, dette cachée amatul, moom teg nañ ko côté, pare nañ ci moom. Utiliser nañ ko moom ab L29 dong la bëggoon.
Da nga bëgg a wax Sonko il est disqualifié?
Sexal nañ ko ko, lekk na. Non, bokkatul, moom teg nañ ko à côté. Lu Macky Sall lenn rek la ko Sonko mënoon mooy affaire dette cachée, mu formulé ci ay accusation, ñëw ne mise en accusation dette cachée, parce que bu dee affaire martyr yi, loi d'amnistie bi jaar na fi moom, tant que dindi woo loi d'amnistie bi, mënoo topp kenn.
Ah, mais mën nañ xëy suba Sonko, mën nañ xëy suba, Abdou, Sonko voté lu loi boo xam ne dafay éliminer loi d'amnistie bi, lépp dellu siwaat à zéro.
Mais bu Sonko nam ko war a voté, bu ko voté normal, moom la ñuy njëkk a jàpp, moom xam na loolu. Ay parcelles la fi indiwaat, député yi defaat recours, Conseil constitutionnel xottiwaat ko. Ma ne la dette cachée bi dong la amoon comme levier boo xam ne mën na ci jekku président Macky Sall. Man nag damay wax en tant que waxu tey, waxu ma farfarloo de, ay Macky Sall laa bëgg ak yooyu, dama koo teg fële, parce que fii moom bëgg fi nit di wax lu ko neex sax, ëllëg boo waxee lu ko arrangé wul ñu saaga la. Dama ne nañu xalaat wax suñu digganteeg Yàlla, lan moo soppeeku ci diggante bi ba Macky Sall war a ñëwaat Sénégal? Am na lu soppeeku. Gis naa nag am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi jël naan waaw Aminata Touré yëg nañ li ngay def, nañu génn, nañ bàyyi Mimi nag, man Mimi neexu ma, mais nañ bàyyi jàmbur. Dama ne ba ñuy yónnee ci Diomaye Faye, Mimi yëgul tinut. Mimi bu ko neexee ne Jomaay bu recevoir kenn moo tey. Nañu bàyyi jàmbur, nañ génn ci yii ñu nekk nag. Man xam nga Sénégal lu may luy sama problème ak ñoom, dañuy ñëw dem seen def lu ne weng, bëgg wut kuñ ko wéer. Nañ bàyyi seen yii ñu nekkee. Léegi nag sénégalais bu ne na nga posé sa bopp question. Ëllëg nag bu ñu jékki-jékki naan am nañ mbetteel, mooy ñu xëy ñu naan waaw Jomaay candidat bi nangam, jékki-jékki genn wàllu parti bële yëpp APR bàbbee ko dem ca Diomaye Faye. Ñu naan lan laa ku ko def, fekk la ko def du ngeen ko mën a xam. Politiciens yi dañuy joxe consigne ci suuf, dañuy joxe consigne ci kaw. Na leer. Léegi nag dina jàmm ñëw ci kanam tuuti nag, avenir baa ngi ca kanam, maanaam conséquences yi ñëw président Macky Sall Sénégal, avenir baa ngi ca kanam, coow la ca kanam la nekk après ñëw bi la.
Yaa ngi téléphoné
bu ñëwee bañ tatagal ko. Ca kanam la, du tey de. Bis bu ñëwee bañ tatagal ko, sargal ko, ba dem ba ñibbi, di nga gis yeneen soppeeku yoo xam ne diggante yenn responsable politique yi jëm ci Jomaay, maanaam radicalisé bi ñu doon def ci Jomaay, saaga yi gis nga fan yëpp wàññeeku na de, xas yeeg yi ñu daan wax Jomaay nii, seetlu discours yi soppeeku na de. Jomaay léegi nangam, gis nga Sonko ay weer nii, maanaam ay semaine ci ginnaaw, gis nga ni mu daan raayee Macky Sall, daawu ko tudd, bàyyi woon na ko fan yi complètement. Démb la commencé di ko tudd parce que dafa yëg ne Macky Sall moom kële ma dàq di Diomaye Faye, léegi Macky Sall ak Jomaay daanaka mburoog soow la. Sonko sentir na loolu. Moo tax démb mu xataraayu di attaqué waat Macky Sall, di ko songaat. Fatou daal, lu wér te wóor mooy langue politique gi moom doy na waar, doyun waar woo xam ne képp ku si nekk te demee woo ci sax xel, Yàlla xam na ni bis di nga ñëw nga màtt sa baaram wi cax. Ku yàpp di ci demee xel, di ci waxe xel, di xool li ngay wax, di xool ñi ngay jëflanteel. Politiciens yi mën nañ saagante fii léegi ndekkeendoo suba.
Dëgg la.
Man moom léegi am naa ci expérience bu wér seeni jëfin, dootuñu ma tardel ci dara, dootuma ci am sentiment ci kenn nag. Ñoom politiciens yépp laa ci yemale ak seeni nit, aw ma ci sentiment ci kenn. Ki ma bëgg nag ci politique kenn la, président Macky Sall, waaye nag politicien la moom Fatou. Loolu laa la mën a wax.
Bu bëgg gi nga ko bëgg bu weesoog yooyu noonu yëpp, terewul moom politicien la comme yeneen politiciens yi.
Politicien la. Day politique de. Day politique.
D'accord, mais
Day lal, day lali ndëgg sërëx, day teg, day teggi. Gis nga ko même bi mu nekkee ci nguur gi sax, day lal, day teg, day teggi. Da lay fekk nga yor sa mbooloo, mu xëcc la taf ci wetam, xëcc ne tasaare mbooloo ma, dajale ñëpp, boole am deuxième mandat 2019.
Waaw, mais lépp nit, lépp loo nekk rek da ngaa war a fexe bokk ci les meilleurs. Donc même bu dee politicien nga, fexeel bokk ci les meilleurs politiciens aussi.
Il est le meilleur nag ci politiciens yi.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Ah, Ablaye Wade da ko jàngal de, waaye dem na ba xaw koo raw de. Diomaye Faye nag Sonko ko jàngal, waaye Diomaye Faye day raw Sonko ci politique.
Rompi na ko bu yàgg.
Maa la ko wax, ku ci nekk sab élève moom dina la jàngal moom. Na Macky Sall defoon Ablaye Wade ci politique, Diomaye Faye dina def Sonko lu ko raw.
Waa Abdou, bëgg naa ñu def taxaw seetlu tuuti ci kàddu yi nga xamante ne doyen Madiambal daf koy faral di wax bés bu nekk. Tey dafa xëyaat réitéré li nga xamante ne moom mooy 6 milliards ya mu ne Ousmane Sonko jot na ko ci saoudien yi, également ak kër goo xam ne Canada la doomam ak yi ni mel, accusation yi mu leen accusé ci mbirum 18 milliards yi ñu wanteeree ay action wu Sénégal, moom ak Waly Diouf Bodian. Mais est-ce que aussi jotul nag ñu jox crédit ay waxam bu baax a baax? Ñun jox nañ ko crédit, mais am na ñoo xam ne à chaque fois dañu naan li muy wax teguwul fenn, li muy wax du dëgg. Mais da ngay gis ñi muy accusé chaque jour dañuy sëggu li nga xamante ne moom lay wax. Doo gis mukk ñu indi ci ay leeral wala ñu porter ko plainte wala yeni mel.
Waaw Fatou, am na loo xam ne bala maa ñëw ci Madiambal sax dinaa la ko wax, te bu ma ñëwee Sénégal incha Allah dinaa la ko leeral. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon entre diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ca loolu ma junjoon, xam nga dama toog, journaliste bi ne ma dégg naa Macky Sall ak Sonko ngi waxtaan, ma ne ko maa ngi koy gëstu. Xam nga loolu indi woon coow la. Yow xam nga ni gëstu ma ko de. Émissaire yaak ña doon waxtaan ak ñaata la ñoom, seeni tur ak seeni sant yëpp dama koo xam. Moo tax ma ne la Sonko day sentir ne dañ ko trahir, parce que mal mëne nañ ko ba mu taxaw ne det kase amut. Looloo waral li mu di hésité wu démb. Seeni tur ak seeni ñëpp, ku ci nekk mën naa ne la dinaa ne la diw rôle bii la ci joué, diw rôle bii la ci joué, diw rôle bii la ci joué. Émissaire yëpp nag ci président Macky Sall lañ jëmoon. Fa la ñuy jóge jël fii la yóbbu fee, parce que dafa am waxtaan indirect ak waxtaan direct. Te li may wax nag, na ko kenn wedd. Su may ñëwaat dama naan la diw ak diw ak diw ak diw ak diw.
Yaa ngi def
Te loolu su ma koy wax damay ñëw ba Sénégal toog. Voilà, loolu amatul recherche, bouclé naa lépp, am naa ko, maa ngi ko téye, amuma lu ma ciy wax. Bu ñu ñëwee nag ci Madiambal Diagne. Madiambal Diagne dafa yor ay enregistrement, yor ay vidéo yoo xam ne ay nit ñoo doon jël xaalis, tudduma kenn nag, def ñu enregistré leen, ñenn ñi vidéo leen te yëguñu ko. Madiambal Diagne mënu ko génnee tant que porté wuñ ko plainte wala justice OFNAC ubbiwul enquête wala pôle judiciaire ubbiwul enquête wala kenn ubbiwul enquête. Gis nga buñ ubbi woon enquête woo ko, Madiambal mooy versé loolu ci dossier bi. Suñu ko porté woon plainte, mën na jël élément yooyu jébbal ko justice. Léegi nag ñii ñuy tuumaal laa xamul lan la ñuy xaar, te li ma leen wax mooy dëgg, mooy Madiambal Diagne dafa yore ay enregistrement, yor ay vidéo koo xam ne moom da doon jël xaalis ñu koy filmer. Léegi nag kooku noonu, voilà, bu porté plainte, waxuma kenn la de, waaye kooku bu porté plainte, Madiambal Diagne dina jël élément yooyu versé ko ci dossier bi, wala soit mu dem défendre ko boppam. Mais Madiambal toogul rek di wax nii ci air bi. Li mu wax yëpp mu ngeeg preuve yi, mu ngeeg lépp. Lu ci bari nag xam naa ci sama yoon da cee nekkoon nag, waaye yu ci baree baree bari xam naa ko te dama koo yëg. Kon nag ñii ñuy tuumaal nañu setal seen der. Ndongoloo nee na weddi du ragal, setal sa der la. Nañu dem setali seen der te ñu génn ci yii. Amul yónni say nit. Gis nga parti politique yi foofu ñu bàyyi di ñu amerde. Ñoom parti yëpp laay waxal. Da ngay duut baaraam ponkal mu nekk ci parti bi di leader, nga duut ko baaraam ne ko yow Fatou Kama diw def nga nangam. Fatou Kama ne ay influenceur am jug leen dem saaga ji. Ku sa yaay jur sa yaay saagakat nag yaa xam. Man bu ma doon politique, Fatou nekk sama leader, ñu dut ko baaraam, dama naan cas sama téléphone ne Fatou liñ la waxal waxaluñ ma ko, génnal weddi ma topp ci. Mais doo wéeru sa kër rek yónni ma, ma dem naa noo waxul dëgg, dañ koo yónni, dañ koo fay. Politiciens yi ñoo war a bàyyi di yàpp nit ñi, parce que tamit nit ñi ñiy wax ci média yi ñoo war a nekk ay nit. Politicien bi du reer ba suur tëdd fële. Am na ñoo xam ne da ngay tuumaal benn politicien, dut ko baaraam, duñ ko dégg sax téléphone, dañuy naaw rek këf seen téléphone. La mu wax du dëgg, gisoon naa ko kër diw, diwa ko fay seeni kese.
Man du ma amul kenn ku ma jaral fen. Kuñ fi tuumaal, boo bëggee ma wax ci, jëlal sa téléphone ne ma kar, wax ma na mbir mi demee, ma indi sa version ne diw nee na. Waaye doo tëdd sa kër wéeru, ñu tuumaal la ngandi maamu tuuma yu toll nii, say influenceur génn fee di fen ak fen ak ni mu xaraamee. Loolu moo war a jeex ci réew mi. Man moom, li ma leen wax, samay wax kenn du ko weddi. Man nga maa saaga nag, man nga maa taxé tous les noms, mais man su may wax ay preuve laay teg ci taabal ji. Du ma fi nekk di laam-laame de. Man na maa cax, man na maa lii nag, te cax yi sax léegi dama koy teg ci suuf. Léegi moom damay jël mbir mi di duut baaraam ci biir, parce que réew mi moo bari ay défaillant. Mais Madiambal Diagne, lii muy wax fu wóor la ko teg. Du ma fi nekk di cax kenn. Parce que boo fi nekkee cax, ñu déformer say wax. Da ngay wax jaar ci digg bi, duut baaraam ci yax bi. Parce que bi fi Pastef nekkee, xam nga temps yee passé dégg naa ay nit génn naan waaw, dafa war a génn ci parti jàmbur bi, lu ci yoonam suñu parti. Mais pourtant bu ma daan jam baaraam tuuma waa Pastef di dugg ci biir parti bi, na génn ci parti jàmbur de.
Dëgg la.
Parti politique moom moo aspiré jiite réew. Madiambal Diagne lii muy def, dafa gis ne Pastef mën na jëlaat nguur gi ëllëg. Sonko candidat la boo xam ne dafa soxla réew mi. Pare nag ba mu jotee ci doole réew mi, bëggoon ko faagaagal, mu xalaat ne kii bis bu jotaatee ci réew mi moom c'est fini, man c'est fini. Man ak moom yëpp nag. Moo tax man radicalisé bi ma am ci Sonko mooy dama xam ne Sonko bu déggoon monsieur le président de la république, muy man, muy Madiambal Diagne, muy waxkat yi, muy yéen ñëpp, di ngeen bàyyi wax ji, sinon ci kaso bi ngeen jëm. Xam nga ñun moom jot nañoo ñam. Te lam yoroon sax as ndoole rek la yoroon, décret ko faloon de, mais wan nañu ci dooleem. Kooku nag ku ma dégg ne yaa ngi jëflante moom wala yaa ngi waaxu jëm ci moom, ma weer la. Sénégalais yi xam yaay kan. Madiambal nag rôle boobu lay joué ba pare dañ doon wane jaay ne ñoom dañoo jub, dañoo dëggu, dañoo transparent, te loolu yëpp man gisuma ko ci ñoom. Waxuma jubuñu de, waaye gisuma ko. Kon Madiambal mii, ñii muy tuumaal nañ ñoom porté ko plainte, man loolu laa soxla. Parce que li mu yor yorul lu ndaw de. Wala ñoom dañoo xam li mu yor moo tax suñu nee tekk daal na Sénégalais yi xam ne xam nañ li Madiambal Diagne yor te bëgguñu mu siiw, moo tax ñu waas.
Loolu it mën
na leer. Voilà.
Alors Abdou, ñu wax ci limogeage Pape Thiaw ak staff bi nga xamante ne moom la àndaloon. Fédération bi daanaka waaj pàcc bu ca nekk rek mu ngay def ay communication. Gis nga démb Abdoulaye Seydou Sow wax na, chargé de communication bi wax na, tey ki nga xamante ne moom mooy président fédération bi di Abdoulaye Fall moom itam wax na. Est-ce que ku ci nekk di indi sa version des faits, di jéem a génnee sa bopp, dugal ñi ci des également, est-ce que ñu defoon ko benn communication annoncé lépp gënul woon?
Waaw, man de Pape Thiaw ñàkk xamul dara am moom wéroon na ma moom. Pape Thiaw xamul dara moom lu mu wér te wóor la woon. Waaye tey déglu naa ci Bakary Cissé yu bees yoo xam ne moom wax dëgg yàlla loolu tamit ñàkk fayda ak fédération bi la. Parce que Pape Thiaw munul ne day dem CAN, ñu jékki-jékki Pape ne day dem mondial, Pape ne dew ma ndax am ma contrat. Président Bassirou Diomaye Faye jël téléphone am woo ko, mu déggoog moom nangoo dem. Kon moom lépp lu muy waxal mënoon na koo wax ak président Diomaye Faye. Ñu dem ba mu neex ko, Pape tourné waat naan yokkal leen ma lii, defal ma. Pape, coupe du monde bi yëpp Pape concentré wul. Bu ñu sukkandiku ci Bakary Cissé mooy Pape moom amul benn moment bu mu concentré wu ci équipe bi. Pape nga concentré woon ci ligne téléphonique, Bakary wax de. Te gëm naa ko. Pape nga concentré wu ci ay privilèges, ay voiture de fonction, ay kër gum dëkk, ay couverture maladie ak ay nangam. Pape concentré wul benn yoon suñu équipe bi kon. Parce que xel du njaaloo. Da ngay concentré suñu équipe bi, li ci des nga bàyyi ko sa staff ñu régler la ko, wala nga régler ko doog a dem lépp tëdde boor. Mais doo dem ba plein coupe du monde nga toog fa di naan damay def lii ak damay def lii. Parce que li ma gën a metti nag ci wax ji, waxi Bakary Cissé ji, li ma ci gën a naqari mooy quel que soit les résultats, nu ngeen ma dàqee da ngeen may fay 8 mois. Mais Pape fu mu ñu xëyal? Maanaam li Bakary wax, man wax ji looloo ma ci déranger, mooy man su ma ak nu ma échecgee, même bu ma jaayee équipe bi, bu ma taylee équipe bi, su ngeen ma dàqee da ngeen may fay 8 mois.
8 mois.
Waaye xam nga contrat bi ñett ñoo ko war a signé. Moom la, fédération bi ak état. Ndokk yàlla ba état bi signé wul. Te maa ngi wax président Bassirou Diomaye Faye, contrat Pape Thiaw boobu bu ko kenn signé, nañ ko xotti.
Mais Ablaye Fall mu ngi xamal ni bi muy dem jox nañ ko 240 millions. Moom de toute façon par A ou B am na lim soxla.
Pape, quel que soit le résultat, Pape da doon saboté. Bu dee li Bakary Cissé wax dëgg la, da doon saboté.
Dafa man maanaam su ma gisee li Bakary Cissé wax, su ma sukkandikoo, daa mel ne Pape daa jëndee réew bi, daa jëndee équipe bi xaalis. Maanaam daa jiital xaalis doog cee teg équipe bi. Parce que man nag sama xel a ngi ñëw yow Fatou, nan la équipe di demee premier match ñu dóor ko 3-1, nga ñëw reconduiraat même équipe bi contre Norvège biñ ne Pape dane buñ ko fayul du dem toog ci banc bi. Seetlu maanaam Pape bi muy dem ci banc bi kon dafaa demaale mer, colère, parce que xaalisam jotu ko. Biñ koy naxtaan, président di waxtaan ak moom pour mu dem ci banc bi, Pape dafaa demaale mer ndax demaale fa contrat, ndax xol bi àndu ci. Mënoon na toog Pape non ba mu leeree ne moom day dem ci banc bi toog te du fa toogee xol bu sedd, mënoon na bañ a dem. Moo tax parce que équipe bi ni mu reconduiraate équipe bi moo jaaxal ñëpp. Maanaam ci histoire football dañ ne équipe bu terminé match gagné ko, maanaam tey buñ la dooroon 2-0 nga def ay remplaçant ñu dem gagné 2-1, équipe boobu yoon may na la nga reconduiraat ko. Loi football moom may na la loolu, yow kenn du la wax dara. Gisoo bi mu ñu dalee contre Danemark bi ñu ruusee Fadiga carton, papa nu mu tëdd sax, Salif Diao am ñaari carton 2002. Bi ñu ñëwee Bruno dafa dugal Pape Thiaw mii borom talonnade bi ak Amdi Faye suma juumut, ñu dem gagné Suède. Suède bi nga xam ne toogoon na Europe presque lu jege 2 ans kenn dóoru ko, ñu ñëw gagné ko 2-1. Bruno contre Turquie ñëw mu changé équipe ba, Turquie dóor ñu 1-0. Football dafa am ay réalité, donte amul logique mais dafa am ay réalité. Pape Thiaw mii nag dafa bàyyi réalité football fële, mooy équipe bi dañ ko indi ñu door ko 3-1. Équipe ñi mu remplacé indi leen, ñoom ñoo ñëw sax dugal bi benn bii bi. Nga xam ne yoon may na la sax yow nga reconnaître raatal ñooñu, parce que ñooñu moom ñoo def match. Ñi nga njëkk a dugal 2-0 lañ leen dóor, ñi nga mujjee dugal 1-1 lañ def. Moom mu ñëw reconduiraat ñi mu njëkkoon a dugal, ñañ dóor 2-0, mu dugalaat leen, ñu dóor leen, dóoraat leen 3-2. Xam nga loolu mooy maa tey. Fédération bi tam am ñàkk fayda gu toll ne foofu lañ ko waroon dàq, foofu lañ waroon yamale lépp. Pape Thiaw dañ xolal foofu sax amoon nañ motif, mooy comme yow yaa ngi doon xataraayu naan buñ ma joxul du ma dem ci banc bi. Waaye léegi yow far nañu dóorlu, dàq nañ la. Yow léegi sax lépp looy négocier day fekk nga nekk ca yoon wa. Ñu seetaan Pape Thiaw muy mbal kaw mbal suuf. Li gars yi wax rek laa wax de, Pape bul la ngaamu ci man nag, mbal kaw mbal suuf. Bu dee lañ wax dëgg la, fédération bi kenn ëpp leen ci part de responsabilité. Ndax ba mu nekkee di bang bang yi lañ ko waroon ne sawaay may ñu. Man daal mbirum Pape Thiaw mii jaaxal na ma lool, te Pape nag na génn leeral askan bi, bu mu toog ne mugg rek de, dañ ko tuumaal ci penc bi.
Ku war a
na génn leeral ci penc mi. Ku war a génn leeral ba mu ko leeree ne day dem ba fële di négocier ay wax, mënoon na toog waxtaan ak ñoom ba juboo, ñu fay ko liñ koy fay, mu signé contrat dem, nga xam ne day tranquille, du fa nekk di lijjanti. May sawaay mënoo tëgg tama ak wokkatu. Fatou, mënoo nekk di def émission nii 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 di xalaat dépense sa kër.
Déedéet.
Ñi lay seetaan nañ xam ne yow Fatou, yow mi am nga problème. Pape nag dafa demoon di tëggi sabar boole ci di wokkatu. Mais lii rek lañu mën a jël man Parce que cuune Pape Thiaw dëgg la xamul dara, mais cuune àggul ci ñu nga reconduire ko.
àndul moom.
Cuune moom àggul foofu. Loo ñàkk xam Pape yàgg na seetaan football. Cuune àggul ci ñu door équipe 3-1 nga koy reconnaître, da nga koy reconnaître.
Doy na waar en tout cas. Ñu bari même Abdoulaye Seydou Sow nee na même sélection nationale bi sur le terrain lañ ko doon xamee, maanaam daf leen doon mettre devant le fait accompli. Est-ce que également coach war na doxalee noonu également, te nga am staff technique bu nekk ak yow ngeen war a waxtaan? Parce que ñu fal la coach, ñu teg la coach, taxul ne yaa ëpp xam-xam ci football ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo seq sa staff aussi.
Ba ma déggee ne xaritu Khady Diène Gaye la daal laa tey ci mbiram moom. Ba ma ko déggee moom laa tey ci mbiri Pape Thiaw. Pape Thiaw ba ñu ñëwee fii ci Maroc. Bi ñu ñëwee fii ci Maroc, arbitre ne pip penalty, mu ne gone yi génn leen terrain bi. Laa ne kii populiste la. Kii moom man moom décision boobu musuma caa ànd. Lam def gis naa benn paa bu ne woon lii football la koy bañ ñu koy saaga. TFM la ko waxoon. Paa bi nag xam naa ne tey moom dina am ndam moom, parce que xam na ne Pape nii deful dara football. Moom xam-xamu football moom defu ci dara dara dara. Te bu leen fàtte nee nañu moo wàcce ñaari tali. Nee nañ moom lañ jox ñaari tali mu wàcce ko Ligue 2. Kii équipe buñ ko joxaat nag waxuma la waaye fa nga jëm. Moo tax xam naa paa ba muus. Est-ce que dama laajte rek ne est-ce que du loolu tax mu ne naa profité daal, comme Sénégal daal alali borom barke lañ, ma tibb li may teel a tibb. Xam nga ne Pape lii ñu wax ne moom la laaj ci millions yëpp, bu dee daje na ci moom, mooy Pape moom dootul torox.
Waaw, moom kay.
Mais nag ñun waaye dinañ, ndax àdduna bépp yab nañ ñu, àdduna bépp yablu nañ ñu, ndax mën nañ ab équipe dóor ko 2-0.
Wallaay de.
Ñu dem ba mu des 5 minute. Pape Thiaw maanaam mel ne ku maanaam Pape Thiaw li mu def foofu, faaw mu ñëw expliquer ñu ko. Maanaam milieu terrain yi doon marqué la buddi ñoom sànni fële, indi ñeneen ñu bees.
Pape kay expliquer.
Milieu terrain yi, Pape Gueye, Boy Jara la amoon ci digg bi. Ñëw buddi ak am na beneen booy tamit bu ci boole woon di fubal ak Elimane Ndiaye. Ñoom ñaar la buddi, indi ay Baara, indi ay booy Lamine Camara, indi ñu kenn xamul ñoo xam ne daal sa waay ñee buñ doon daw 10, ñoom un la ñuy daw. Te loolu kenn xamul lu Pape tax Pape def ko. Yaa problème nag, mais nag na génn leeral comme benn version lañ dégg, moom it na génn leeral. Waaye lii Bakary Cissé wax, wax dëgg Yàlla gëm naa ko, donte Bakary neexuma, mais ay wax ji mu wax moom, wax dëgg Yàlla gëm naa ko te nangu na xel. Li Ablaye Fall waxit dal na xel, donte Ablaye it wax dëgg Yàlla su ma ko doon ko dama naan ko père démissionnel, démissionnel, ngeen tas mbir mi balaa gën a ñaaw, ngeen organiser waat. Madi Touré moom xam naa ne socc na ba ñëw weex, ma ngay toog di reetaan. Madi Touré mi mu doon xëccoon, Madi moom ma nga toog di reetaan. Moo tax àdduna booy xëccoog nit da ngay sóoraale. Àdduna boo nekkee ci nit ci benn combat da ngay sóoraale sa bopp ba ëllëg duñ am fuñ la jam. Mais yow yaa ngi nekk ci combat di xëccoog say nawle, ngay xulli bay tarxiis ba kooku mën caa jafandu pour mën laa kokkali. Madi Touré fu ko neex mu taxaw fëgg dënn ne Ablaye Fall mi ngeen jox fédération xamul daray football, finance la xam ak ay nangam nangam, ay businessman a ko wër. Madi bu ko neexee wax loolu de. Te loolu yëpp ñoom Ablaye ko may mooy ñàkk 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 fayda bu ñàkkal fayda seen kanam ci Pape Thiaw. Pape Thiaw waru leen a woon wan benn fulla boo xam ne di leen wax lii, ñu naan ko lii demal demi final, mu naan c'est que nañ woo président. Amul woon luñ ciy woo président. Fédération bi moo waroon jël ay responsabilités ferme. Pape day nangu lii mu signé ko dem, munu ko ñu jëli moroomam wala ñu jël adjoint bi mu dem ñu jongante lu xam lu ñu Yàlla may ñu jël. Ñaata adjoint ñoo fi jël coupe? Chelsea bi muy jël Ligue des champions 2012, mais adjoint ba moo ko jël. Ñaata adjoint la ñu li dàq seen i coach, adjoint yi ñëw jël coupe ba, du fi jeex du fi xaaj. Pape mii biñ koy jël, bi ñu dem kaan, ab adjoint la woon. Ñu jël génne Aliou Cissé indi ko muy ab adjoint. Loolu rek fédération base xam ne kii bu mu ñu yàq. Fële compétition bu la neexee nga wuti coach bu ñëw wala nga jël adjoint bi. Adjoint bi moo coach bi ñoo fa nekk na woon, xam na la ci équipe bi. Mais fédération bi ñun ñu yàpp lañ ñoom tamit. Ku ñu fóotale Pape Thiaw dinañ leen fa rocci la ñoom tamit. Voilà.
Yow booy choisir, bu ñu la ne woon Abdou, choisiral coach bu bees pour Sénégal, ñu waajal Coupe d'Afrique yi ñu jëm, au moins ñu dem jëli ji suñu troisième étoile, kan ngay choisir, kan ngay proposer pour coach Sénégal?
Nañ dem nañ Te nañ wax dëgg Yàlla, nañ dem jëli coach, nañ wuti coach tubaab.
International. Coach international nga bëgg.
Sénégal moom ñam nañ Sénégal ñamati. Wala ñu jëli waat Aliou Cissé. Aliou Cissé. Wallaahi toog na fi ay weer yoo xam ne kenn fayu ko te kenn déggul Aliou Cissé.
Jàmbaar la de. Wallaay moom jàmbaar la de, wax dëgg Yàlla.
Ah, dama ne leen ñaari changement yi Sénégal def moom coûté nañu cher trop.
Wallaay.
Muy bu Macky Sall ak bu Aliou Cissé moom.
Wallaay de.
Ba ñu fi jëlee Aliou Cissé, waroon nañoo wut ku tane Aliou Cissé. Bi ñu fi jëlee Macky Sall tam, waroon nañu wuti ku tane Macky Sall. Mais ñaari changement yi moom lu ñu coûté cher lool la. Sénégal amaguñ njëgam nag, njëgguñ ko fayee ba tey amaguñ ko. Ba tey njëgguñu fayee Pape Aliou Cissé mi ñëwoon, njëgguñ ko jënde ak njëgguñ jënde Macky Sall amaguñu ko. Parce que ñaari changement yi dafa bokk ci li ñu indil lu rëy a rëy rëy. Moo tax ba dañoo changé ci nit, nañu xool kii ñuy changé lan la. Ah, nañu xool ñi ñuy changement yi, nañ koy xool Sénégal ni ñuy changé, ni may follee faatu, ni may fale nit, naa koy xool. Ay mer fal mer folli pataraayu déedéet, affaire bi intelligence la, da ngay dox ak sa bopp. Mooy man bu may fal, damay fexe ba fal koo xam ne dina ma amal njariñ. Li ma follee kee lu maanaam compétence yi kee am, kii dina am bu ko ëpp. Mais munoo dàq Aliou Cissé indi Pape Thiaw, dàq Macky Sall indi Diomaye Faye. Loolu lii la kenn xamul nu mu tudd. Très sincèrement Sénégal ah dinañ ci yeewu nag de.
Doy na waar de.
Yaakaar naa ne coach bi ñuy jëlaat moom dina nekk coach bu bari xam-xam, dina nekk coach bu qualifié. 2029 it yaakaar naa ki ñuy fal dina nekk koo xam ne président la boo xam ne boo ko falee, boo doxalee 2 at di nga ne alhamdulilah, kii kat fi mu ñu jëlee fa mu ñu jëmee ko gën. Loolu moom ragal naa, rafet naa ci njort.
Am nga njort bu rafet daal ne Aliou Cissé bu ñëwaatee, Aliou Cissé bu ñëwaatee mën nañoo jëlali suñ troisième étoile. Yàlla baax na.
Non, xam nga problème moom Pape Thiaw moom Ali na ko tane. Pape Thiaw moom Ali na ko tane.
Léegi nag bu ñu mënee am ku tane Aline, d'accord. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ñëpp ñaanal ñu. En tout cas daal, maa ngi jaajëfal bépp Sénégalais boo xam ne partagé nga ak man samay opinion. Dafa am ñoo xam ne nag ñooy majorité silencieuse, ñoom li réew mi doxee lañ bëgg a xam. Dafa am ñoo xam ne nag ay militants lañ ak ay sympathisants. Ñooñu ñoo nekk ci réseaux sociaux ya. Militants yi ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, sympathisants yi amuñu jot boobu, ñoom seetaan rek lañ am. Militants yi ñooy yàq nit ñi, ñooy fenal nit ñi, ñooy sosal nit ñi. Sympathisants yi nag ñoo toog seen kër, bu vote jotee ñoom ñooy dem fali seeni président. Man ñooñu laay waxal. Ñooñu nañu xool seen carte yi, ñan lañ koy fal. Buñ topp riir meeg ma mbax mi, jaay naa 100 000 carte ak maa ngay woote te buñ xoromal kenn. Nanu xool programme yi te politiciens yi ñëw wan ñu seen programme yi, seen cellaaral ji mooy lan. Wala 2029 bëgguñ ñu fal leen, nañ ñu indi programme yi. Yor nañ ay bët, ñu liir ko wala ñu liirlu ko. Sénégal dootuñu ko jox n'importe qui, te nanu xool loxo yi ñu koy jox, loxo yi ñu koy tegaat. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous incha Allah ba altine, altine ak jàmm. Mais maa ngi lay jox rendez-vous yow.
Incha Allah.
Yàlla nañ dajawaat Sénégal ci jàmm ak salaam.
Altine Jàmm ak Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Voilà.
Ayca Abdou.
Jërëjëf. Kontaan naa.
Namm nañ la nag. Gaawal ñibbisi nag, ah, du dëgg.
Waa léegi rek, yàggatul, yàggatul.
Incha Allah.
Yaakaar naa bala maa ñibbi si dina am lu xew Sénégal, foog naa ko. Yàlla baax na.
Nay doon jàmm rek.
Foog naa ne bala maa ñibbi rek am jàmm lay doon moom. Sénégal lu fa waay yóbbu lu dul jàmm moom dinañ la ko buubalaat nga yóbbu ko.
Kon jeex na.
Sëñ Abdoulaat nee na ku jël sa aw ay wuteeg moom Sénégal ay du la muy.
Ayca, kon jeex na ba altine ak jàmm incha Allah.
Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp nag.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ayca, ñun tamit ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal également bu baax a baax. Merci également à Ismaïla pour la réalisation. Yéen ñuy doon seetaan également, duñu leen fàtte benn yoon, saa su nekk di leen remercier ci ànd bi ak topp bi ak suñu ay programme. Di leen wax ne nag restez scotché parce que suite programme bi dafay daal di ñëw ci Sénégal 7 TV. Xam ngeen ne ak Sénégal 7 TV moom, tout le temps votre cœur bat plus fort, ndax nag à chaque fois lu doy waar lañ leen di indil ci ay analyse ak yi ni mel. Quant à moi, je vous retrouve incha Allah demain à 20 heures ci grand entretien bu ñuy am incha Allah ak maître Oumar Youm, bokk ci parti bi ji APR. Moom la ñu fas yéene dalal suba incha Allah. Donc restez scotchés, le meilleur reste à venir. Ay ca ñu fanaan jàmm ba ëllëg incha Allah.